Amaan mbégte bu yaa di la dalal ci Sans Limites.
Jërëjëf Ousmane, damay kontaan toujours ñëw fii ci Sans Limites. Di la nuyu, di la gërëm, di la sant ci dalal bi. Di nuyu internautes yi, ñoom ñëpp. Ndax suñu toogee nii di waxtaan, defe naa ñoom ñoo tax.
Bien sûr.
Gërëm leen, sant leen, te ñu jéggal ma nag su amee njuumte ci waxtaan ji.
Incha Allah, ñu ngi leen di nuyu bu baax, comme ni nga ko waxee, internautes yi fii ci réew mi ak ci bitim réew dañu topp bu baax ci jotaay bu ñu mel. Alors professeur, d'abord, c'est vrai, maa ngi koy wax, dinaa ñëw ci li waral sax daje bi ni ki démb ngeen fësal seen communiqué, wax ni désormais yéen a ngi bootu ci ginnaaw Ousmane Sonko, di ko xaar ci choix bi mu mën a indi ci ki muy tànn ci élection yeeg ya ci aju, moom ngeen ci àndal. Mais laata boobu demoo woon ca palais de la République, xamoon nañu raison yi, jotoon nga ko fësal. Mais ña demit génn nañu, am na yu bëri yu ñu fësal ci seen daje ak président Macky Sall ak la mu leen tontu, même bu fekkee ne leen fa yóbbu mooy jafe-jafe yi ñu dund ci parrainage beeg ci aju, jàppoon ne saafara ci moom mënoon naa ne donte bàyyi nañ ba le 20, liste bi génn, ñu soog a daje ak moom. Yow bokk na ci raison yi taxoon nga ni doo fa dem. Mais dem nañ génn, globalement li nga dégg ñu wax ko, ndax jaroon na ci yow ñu teew, ndax mujjoo regretter sa ñàkk dem ci palais de la République?
Déedéet, regretté wu ma ko, ndax li taxoon ma ni ànduma pour ñu dem, te ni duma ci ànd, defe naa ni ba léegi ci laa nekk, te seen demit joxuma lu tax ma mun a rëccu li ma demul. Ndax li taxoon ma ni bu ñu dem te duma bokk ci ñi di dem moo di bu ñu bindee lettre boobu, li ñu soxloon mooy balaa Conseil constitutionnel di dogal, suñu tasee ak président wala su président dégloo problème yi ñu am, moom mooy njiitu Sénégal, mun na fexe indi loo xam ni peut-être dana dellu si ñenn ñi ci seen yelleef, te loolu dana gën a yombal élection yi, gën ci indi dal ak jàmm, parce que jàmm rek la ñu soxla. Te ñépp xam nañu ni su Conseil constitutionnel xesee jël dogalam bu mujj, kenn mënatu ci dara. Li des rek mooy dem ci élection. Or Conseil constitutionnel jël na dogal, jël décision bu mujj, décision définitive. Bu mu ko jëlee, ay fan teg ci la président tontu ni ñëw leen. Loolu mooy président dafa tam xam lu bàyyi bee Conseil constitutionnel dogal. Loolu nag su amee, ñun dañuy gis ni waxtaan amatul, ndax li am mooy ku nekk xam ni li ñu doon laaj président jéem ci indi saafara, loolu soxlatul, kenn soxlatu ci président. Xam nga lan lañ ci soxla? Kii nar a falu, su faloo mu indi ci saafara. Bon, ñun li desoon moo di ku nekk nga yokk sa dëgër laay, nga tànn ki nga xam ne yaakaar nga ni mun na gagner élection yi, te su ko gañee dana ko jaarale fi mu war a jaar, li Sénégalais yi bëgg, pour que su faloo ñu soppi jafe-jafe yi ñu taseel yépp ci processus électoral bi. Ñun looloo tax bu Conseil constitutionnel décidé, ñun suñu xel nekkatul ci ay revendications. Suñu xol dafa nekk mooy tey xeex moo des, nañu bëre ak nguur gi, jëlee ko fi, te yaakaar nañu mbër mi gën a jekku tey, parce que xam nga politique bi géewu làmb la. Am na ñoo xam ne jekku nañu, am na ñoo xam ne jekkuwuñu. Mais ñi nga xam, ki nga xam ne jekku na moom, lang bi jekku mooy langu Ousmane Sonko. Tey moom moo jekku, ñëpp xam nañ ko, ku wax dëgg rek xam nga ni moom moo jekku. Xam nga ni candidat bi mu nar a tànn, su ko Yàlla mayul mu gagné premier tour aussi, du ko sore. Loolu defe naa ni te moom it ñun ak ñoom ñoo presque ñoo bokk programme.
Dinaa ci ñëw sax ci pàcc boobu nga xamante ne way yaa ngi ciy anticiper ci waral choix bi ci Ousmane Sonko aju. Mais yéen bi ngeen di bindi lettre bi, lan ngeen ci jubluwoon? C'est-à-dire boo nee président de la République, garant des institutions, président du Conseil supérieur de la magistrature, yooyu yëpp ngeen dugal clé de voûte des institutions. En réalité, ci processus bi fi mu ci tolloon, lan ngeen bëggoon mu def? Bu nee séparation des pouvoirs, Conseil constitutionnel ci lu ñu xam dañuy liggéey ci seen teyu bakkan, mais bu ngeen demee noonu bëggoon moom président ci tontom bi mu defoon lan?
Xam nga, lettre bi, ñu ngi ko signé bés bi ñu rencontré ambassadeur Union européenne. Ci biir salle bi la ñuy jëbbal lettre bi, ñu signé ko.
Lettre boobu, ku ko initié? Coow li bëri na ci.
Man Honnêtement xaw ma.
Xamoo.
Damay wax sama diggante ak Yàlla, xaw ma. Lettre bi aussi, bu ma ko jotee, ci dëgg-dëgg loolu sama erreur la, sama erreur bopp la, dama koy wax. Sama erreur la, ndax xalaatuma woon ni lettre bu jëm ci président la. Dama xalaatoon ni, xam nga, dañu doon def ay recours collectif. Man sama xalaat mu ngi jëmoon ci recours collectif bi. Moo tax bu ma ko jëlee, bu ñu ma ko joxee rek, dama signé. Ma xalaat ni recours collectif la, mais dara du loolu, du ci dara. Li am solo mooy signé nañu ko. Signé nañu ko, xam nga, soo xesee.
Parce que ñi koy wax waaye ci yéen bëri na de.
Waaw.
Ñoo xam dañu gëm rek signé, ci jour boobu la ñuy soog a xam existence su lettre bi.
Jour boobu la ñu signé. Jour boobu la ñu signé. Dëgg dëgg liiruma ko, damay wax sama diggante ak Yàlla. Liiruma ko, mais signé naa ko. Dès lors que signé naa ko, engagé na ma.
Mais ba tey nii xamoo kan la. Kan mooy initiateur wala initiatrice su lettre bi?
Engagé na ma. Waaw, engagé na ma. Mais li wax président, parce que bu ñu fàtte toujours li Hadj Mansour di wax. Président, c'est le gardien de la constitution. Président, lu xaw a yëngatu war na ci jóg, ndax moom la ñu dénk réew mi saa bi ñu ko dénkee. Donc amul benn problème que ñu war a bind président, mais li waroon président, moom tamit mu tontu ci jamono bi nga xam ni dara mun na xew, mais safaan bi mooy tontuwul ci jamono jooju.
Lu ngeen bëggoon mu tontu? Tontu li mooy.
Mais xam nga Xam nga, bind moom, su la bindee, da ngay tontu.
Mu wax la.
Man de loolu laa jàng. Su ñu ma bindee, danaa la tontu. Danaa la tontu ni la li nga ma wax mënuma ci dara, wala danaa la tontu ni la li nga ma wax donte mënuma ci dara, danaa ci dox ay tànk, mbaa li nga ma wax lii laa ci xalaat. Mais lu mu munti doon, war nga tontu, surtout tontu jamono bi nga xam ni mun na am mu am kii, parce que su président tontu woon ni am na tànk yu mu ci mun a dox, parce que dëgg la, su fekkee dafa jaarale yoon, moom munul woñ loxu conseil
Justement, dafa mel ni yoon boobu rek ngeen ko jaarloo.
Dama ni munul woñ, munul woñ conseil constitutionnel, loxo conseil constitutionnel.
Mooy yoon
Donc li mu mën rek mooy dox njekk, ndax soo nekkee boroom kër nag, donte nga gis ñaar ñuy sëy mu am jafe-jafe, du yow yaa yor sëy bi, boroom sëy bi ñoo ko yor, mais di mun nga ci dox jàmm ba jàmm dellu si ci te woñoo loxo kenn. Donc loolu rek defe naa.
Oui.
Yaakaar boobu am na solo. Wante yaakaar boobu, defe naa ni président mottaliwu ko.
Mottali ko, mais moom laa lay wax, c'est-à-dire li ñu bëri comprendre mooy ni da ngeen yàggoon wax séparation des pouvoirs.
Mottaliwu ko.
Maanaam dañoo am un président fort, di buur di bummi. War nañoo mën a fexe ba dagg cordon ombilical boobu ba ñu am des pouvoirs forts, moo xam ci justice bi nga ci aju. Léegi bu ñu dellusee, ñu gis démarche bu di mel, dafa mel ni da ngeen bëgg li ngeen doon wax démb ak barki démb yëpp doon ko ŋàññi, ngeen bëgg loolu amaat, parce que xamuñu ban yoon ngeen bëggoon a jaare président. Benn yoon lañu xam: conseil constitutionnel def na liggéey, àndu leen ci liggéey bi, ngeen defi gisi président pour président wax ak conseil constitutionnel mu delluwaat ci liggéey bi.
Déedéet, man de man de Man de sama xalaat nekkul président wax ak conseil constitutionnel, parce que man, ñun ñii MTN 2024, ci suñu programme li ci nekk moo di suñu Yàlla mayoon nguur gi, te gis naa ni aussi moo nekk ci programme mu Pastef, moo di kiy jiite conseil constitutionnel dootul nekk.
Amul beneen yoon wala?